Dégg naa dëgg de, kii de jàmbaar la, waxam jii de am na solo lool. Ñooy kan ba kenn du leen gañe, wala ñooy ñan ba ñen duñ leen gañe? Xam nga, wax dëgg Yàlla, man li ma gis ci réewum Sénégal dafa xoromu ci man, ndax réew moo xam ne maanaam nee ñooy lu xew ci seen moroomi réew yi ci Afrique ñoo fay dem di lijjanti. Tey ñu ne la président nga béréb sàngam, lu mu fay wuti, ñu ne day jubóole ay nangam, wala ñu ne sëñ diwa nga sàngam. Ba noppi ci seen biirum réew nag toujours ay lëj-lëj sax fa yooyu, au lieu ñu di ko lijjanti, waaye sax far ci ñoom la soso. Xam nga lii am ci élection yi, man dama koy jàngat, di ko jàngat, di ko jàngat ba mu yàgg. Ma ne lii de bu dee nii la nar di demee, daanaka ay élection jërul muy amati. Mën nañoo bàyyi ba mu ñëw, ñoom ñu ne ñoo gañe. Ndax ba Sénégal de Sénégal ba tey, élection présidentielle, législative, élection locale ak lu mu mën a doon, 18 heures commencé nañ, avant 23 heures ñu xam fu yëf yi féete. Te yi ma sa am yëpp noonu la ma sa demee. Yii nga xam ne mooy législative yi, kenn ku ne gis na ne télé yi gën a contre sax biñ maanaam dañ koy joxe normal ba mujj na ñu naan xanaa ñi dañoo xuloo parti au pouvoir, muy RTS bi nga xam ne ñun ñëpp a ko bokkal suñu bopp, ak télé Modou Abdoulaye Ndour bi nga xam ne ñoom mujj na bu ñu woote dañ koy teg, nga xam ne lii dem nañ ba ne dañ na wax ballottage, mujj gën a ñu ne cohabitation. Cohabitation boobu li lay xamal ne c'est logique, mooy télévision yépp ñoo manquoon di ko wax, muy télé Modou Abdoulaye Ndour bi ak télé RTS bi ñu bokkal suñu bopp ak mboolem télé yi ne ci réew mi. Cohabitation ñu jekk-jekk ci jamono ji ñu joxe ay résultats, benn citoyen boo xam ne du ma ne citoyen simple la, parce que am na lu mu faloo, jël micro bi, parce que moom lañ defoon muy kii ba directeur campagne ba wala directrice, maanaam moom mu gis résultat yi arrangé ko, mu jekk-jekk ne relet na ñun ñoo gagné. Sëñ bi, Sénégal bu fekkente ne dëgg rek lañ soxla te dëgg fiy dox, wax jot na nag ci ñi ko war a ñi ñëw ñoo war a wax. Yemuñ ca bi ndaw si génnee na ñoo gagné te ñu ngi joxe résultat yi, ñu xam ne ñoom ñii résultat yi ñu joxe arrangé wu leen, mu génn ne ñoo gagné. Racine Talla mi nga xam ne moo yor sunu télévision, li tax may tudd télé boobu mooy Sénégal yi yëpp a ko bokk, ku ne kenn ku nekk am nga ci wàll, rajo Sénégal la. Racine Talla ci biir jamono yi ñuy joxe ay information, dégg nga, di joxe ay résultats, moo daal di woote ne yéen boobu ba tey maa ngi dégg ngeen wax ay cohabitation, cohabitation. Benno Bokk Yaakaar gagné ne largement. Sëñ bi, réew mi nii lañ koy bàyyi nag, maanaam mu mel ne ay benn benn ñoo yor kàddu réew mi, lu leen neex wax, lu leen neex doxale, te du mujj fenn. Waaw, nga xam ne maanaam ñoom daal seen wax jooju muy Racine Talla ak Mimi Touré, seen ñaari kàddu yooyu mën naa fekk loo xam ne journaliste yi nga xam ne ñoo tasaaroo woon ci, dégg nga, terrain bi di xool di lëñ bët ba gis PV yiñ taf ñu joxe ko, ñaar ñi ñëw daan ne yooyu yëpp du dëgg, lii mooy dëgg. Ba noppi nag ñu bëgg a valider loola. Xam nañ ne Sénégal bépp élection bu fi masa am, benn élection bu masa am te ba 24 heures te résultat yi leer ji feeñul amul. Kon bu demee nii, xam ngeen ne vraiment ce qui se passe ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Ki bëgg na cell wala ki bañ ne cell ak ñi ruumandaat ñëpp xam nañ li xew. Kon nag man dama jort ne bu fekkente ne pays de la teranga bi ñuy wax ak réewum jàmm ak nangam, lii war nañoo xool ñi am ndam li ñu jox leen ko. Te ku dégg liñ doon wax cohabitation, nga xam ne c'est Yewwi Askan Wi ak wala ñoom ñu parti suñ bi coalition yi yëf yi daal leer. Cohabitation dañ ko wax ci bu fekkente ne au pouvoir ñoom ñoo kii. Waaye nag yëf yi maanaam da nga du xam lu mu doon ba noppi ñëpp ne cell bàyyi leen ñuy defar seeni PV. Yéen ay nan lañ ko war a commencé 18 heures dem ba 23 heures, yëf yi leer, ñu bëgg ko romb rek 0 heure, 1 heure, 2 heures ba ñuy joxe ay résultats. Nga xam ne dem na ba un moment donné nga xam ne maanaam jëmmi journaliste yi siégé woon ñëpp ñibbi nañ.
Journaliste benn bu mën a dégg résultat ba ñu joxe ci béréb sàngam nga mën a wax ne ah booba de man maa nga foon, waaye fekk sëñ bi yëf yi nañ ko teg ci insaniya te dox ci dëgg. Bu fekkente ne ñii nga xam ne ñoo yor réew mi tey génn di jubóole jee ka defee ay yeneen i réew, seenum réew ci gën a yey. Nañ jox kenn ku ci ne lam yeyoo, ku am dëgg ñu jox la ko. Waaye fuqaar ceeg yii de bu fekkente ne moo nar a wéy képp, ay élection jërëtut organisé. Lii nag wax dëgg Yàlla, li wolof naan lu ne fàng kenn du ko jeex. Sénégal gépp a ko xam, dañ ne muut rek jàpp seen njàmbur, ñëpp la leer, li am leer na. Kon nag bu fekkente ne dañoo xaar acca fi ne li wolof naan li naar bu ndaw bi wax mi ngi ko jëlee ci bu mag bi Mimi Touré ba mu génnee lu mu wax waxut, Racine Talla génn fee wax, nañ xaar conseil constitutionnel ba xam ñoom ñi war a joxe verdict bu mujj bi. Sëñ bi Sénégal vraiment man li ma jaaxal rek mooy lu mën a am rek dañ naan cell, dara du xew, kenn du wax. Société civile xaw ma société non vraiment man daal wax dëgg Yàlla man nag maa ngi bëgg a jaaxle ci sama réew. Neexoon na ma trop ma fi daan gis yu may sagoo, waaye day mel ne yow yaa ngi bëgg a dañ. Waaye bu ñu demee ba dëgg nag léegi bëgg a làqu, nga gis ñoo xam ne dañoo félicité woon cim ak naa fekk dëgg mooy félicité nit, publier ko, dem ba nit jaar fee wax nga daal di retiré waat sa félicitation, effacer say publication. Loolu mooy ak naa fekk dëgg. Te bëri na ay table d'affichage yoo xam ni booba ay statut yoo xam ne gars yi gis nañ ko, am na yoo xam ne dañ ko capturé, am na yoo xam ne dañ ko capturé. Booy jël résultat yu njëkk yi nga dem ci télévision yi nga xam ne wax nañu ñoo gën a mag yañ doon joxe nga indi ko teg. Xoolal si ay RFI yëpp ba ci rajo yi ci bitti, même résultat, même information lañ doon joxe. Te loolu mooy li nga xam ne leer na ñëpp. Kon nag Sénégal dofuñ ñu ne jàpp ñu, nañ bàyyi caaxaan yii buñ bëggee réew mi dox. Lii nag moom wax dëgg Yàlla jàngat la boo xam ne dama koo def ne ci réew mi, dégguma ci kenn, damaa teg bët xam gis li ñuy joxe, dégg ko muy ci réew mi Sénégal mi mu di wolof di kocc leer nañ. Ma jàngat ko nag sama expérience doo ko wax. Kon du lu may déggaat wala lu may làmbaatu. Sénégal nañ doxal réew mi ci jàmm, doxal réew mi ci dëgg, Sénégal jëm kanam. Waaye lii ma gis moom bu dee moo nar a wéy képp, wax dëgg Yàlla lu doy war. Maanaam ba ci biir seen biir ñoom seen bopp ñu bëree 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 bëri ba fii may wax yow xam nañ ne ndax xam nañ nam de fi mu féete, waaye dañ ne cell rek di xaar gaa yi ba xam ne ñu doxal. Jaa ngeen jëf, alhamdulilah.